أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim ñu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan moom borom bi, yal na nu Yàlla yendal ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci darsu fajar yi, ñu toll ci ba tey awwalu maa yajibu alal mukallafi, ana lan moo njëkk a war mukallaf. Tey ñuy jël dars wa yaxrumu alayhi annamima. Dana araam ci ab jullit mu nekk ab jaxasekat, dëkk ci koñ, nekke woo fa lu dul jaxase nit ña, dëkk ci kër, nekke woo fa lu dul jaxase, ci biir néeg jaxase, ci ay mbokk jaxase, ci ay am di jàmm jaxase, ci ay tuur jaxase, mbooloo moo dugg jaxase nit ñi, te muy lu xaraam ci lislaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: laa yadxulul janna nammaam, jaxasekat, rambaajkat du dugg aljanna. Annamima mooy naqlul kalaami bayna naas, mooy toxali wax diggante nit ñi. Démb de demoon naa, waaye ci la fa diw wax, cey la la diw nettali, te doo wax lu baax la ñu wax ci nit ka, lu bon rek ngay nettali. Aka neexoon sax yaa layta ba ngay nettali nga wax lu baax lañ fa wax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: alaa uxbirukum bi shiraarikum, ndax duma leen wax ki gën a bon ci yéen? Qaalu balaa ya rasulallah. Sahaaba yi ne ko aha kay yonent bi. Mu ne almashaa'una bin namim, almufsiduuna bayna al ahibba, albaaxuna albura, al anat. Sallallahu alayhi wa sallam ne ndax duma leen wax ki gën a bon ci nit ñi? Sahaaba yi ne ko akan. Mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy dox di toxali wax, loolu rek mooy seen métier. Sol seen dàll, jaral na leen tukki dëkk ak dëkk, gox ak gox. Ana lan mooy tax ñuy départ? Ana lan moo tax ñuy dem? Tasaare wax, ñi yàq diggante soppe yi, di dagg mbokk gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na ñii dey bu ñuy wër ñi gën a bon ci nit ñi mooy ñii. Jaa rajulun ila al imam Shafii, benn waay dafa dox ñëw ci imaamu Shafii, boroom xam-xam bu mag bu sell bu tedd ba. Fa qaala lahu fulaan yuzkiruka bisu, mu ne ko diw dey daf lay nettali lu bon, diw dey fu mu toog lu bon rek lay wax ci moom, ci yow. Diw dey fu mu toog du wax ci yow lu baax, yow sëriñ bu mag bi. Fa ajaabahu Shafii, imam Shafii daal di koy tontu ne ko iza sadaqta fa anta nammaam, bu fekkee wax nga dëgg yow rambaañ nga. Wa iza kasabta fa anta faasiq, boo fenee yow naafiq nga, kàccoor nga. Fa xajila rajul wan sarafa, waa ji daal di rus, daal di dem. Wallaay bu dee wax nga dëgg naafiq nga, ndax naa rambaañ nga, da ngay tas mbokk. Bu fekkee da ngay fen nag, yow ab kàccoor nga, saay-saay nga. Waa ji daal di rus wane ginnaaw. Mbokk yi ci Yàlla, amul bàkkaar bu gën a rëy dog mbokk, jaxase ay wax, tas diggante. Bu fekkoon ne law annal bunuuk tasxabu amwaalana indama naxtaab, bu fekkoon ne ku jëw wala nga jaxase ay nit, ñu daal di jël sa compte dara ca la nga denc ci banque bi, kon ñun ñëpp danañ noppi. Law annal bunuuk, bu fekkoon ne banque yi day jël ca la ñu denc ci sunu alal bu ñu jëwee.
Wala ñu rambaaj wala ñu jaxase, kon ñun ñëppay noppi. Xifaazan ala amwalina, Yàlla du tax ñu noppi de, wattu sunu alal mooy tax. Waa mbokk yi, faal amwalana alfaani agla min amalina albaqiya, ndax sunu alal yi di jeex moo ëpp tiyaaba, ndax sunu alal yi di jeex moo war a ëpp tiyaaba ëllëg fa ñu jëm yowmal qiyaam. Mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, rambaaj baaxul, toxali wax baaxul, lislaam daf koy tere. Nanu wattu sunuy làmmiñ, nañu xool li ñuy wax, nañu yëg ne ëllëg lépp lu ñu tas, lépp lu ñu def ëllëg yowmal qiyaam sunu borom subhaanahu wa taala def ñu koy fay. Ñaanug naafiq lu dangereux la, mi ngi mel ne safara soo xam ne dafay lakk, du desal dara. Du'aaw namima fattaak lahu xatar, ñaanug naafiq dafay dal, dafay yàq. Kannaari yuhraqu laa yubqa wala yazar, mi ngi mel ne safara buy lakk, du desal dara. Fahzar murafaqatul man na nammaam wattaqihi, mooy tandikul ànd ak naafiq, ndax dafay yàq. Sàmmal sa der nga am jàmm. Mero boo gis ci àdduna mu ngi jóge ci nammaam, ci rambaaj. Fattaqillaa, ragalal Yàlla. In kulluna bashar, ndax ñun ñëpp ay mbindeef lañ, ay doomu aada lañ, ay doomu aadama lañ. Ñu war a góorgóorlu bàyyi rambaaj, ndax ak rambaaj dafa boole ñaar yu bon, ñaari danger yu amul benn njëriñ, mooy jëw kat ak rambaaj. An na xiiba wan namima, ñaar yooyu lay boole. Fa kullu namima xiiba, bépp rambaaj boo gis rek, bépp jëw boo gis rek ak rambaaj la. Moo tax mu daal di bon. Rambaajkat dafay boole ñaar, day boole nekk jëwkat waaye nekk rambaaj jaxasekat. Moo tax mbugalam daa di tar yowmal qiyaam ci Yàlla tabaraka wa taala. Ñu da yonent bi daal di koy tere, ndax ki koy def dara du tee ñu mbugal ko yowmal qiyaam. Lisaanaka la tazkur bi awra imra'in, salaamiñ bi waay waay bul topp awra nit ñi rek di ko awti awtee. Fa kulluka awraat walinnaasi alsina, xanaa xamoo ne yow awra jaamur yi ngay wax, am nga awra comme ñoom, sa lépp awra la, te nit ñi tamit am nañ ay làmmiñ de. Topp nit ñi rek di ngawti ngawtee, defe ne yow nag yow yaay ku baax ki, yow lañ sang ba mu set, yow lañ taaral ba nga taaru, yow lañ capp-cappal, puudar la, pastel la ba nga rafet, yow dong yaa baax, yow dong yaa rafet. Déedéet, sa làmmiñ bi téye ko, bàyyil awra jàmbur yi. Yëgal ne ni nga yoree awra noonu la nit ñi yoree làmmiñ. Saa yoo xullee say bët git di xool ayibi nit ñi, yëgal ne nit ñaa ngi xulli seeni bët di xool say ayib. Kon doomu ndey ak rambaaj musiba la, ñun ñëpp ñu war ko daw, ñu war ko moytandiku, ndax li muy yàq moo ëpp li muy defar. Kenn ci ñun waroo nekk ci mbooloo rek, loo xam ci mbooloo ma, lu ñuy nëbb, lu ñuy làq, lu ñuy bañ ku ko wax, nga génne ko ne ko fàng. Di nga gis koo xam ne ci biir kër lu fa nekk rek lépp la génne, dara sàngootu fa, lépp rek nee na ko bëm ci biti. Laaj nañ kenn ci boroom xam-xam yi bu ko tudd Seex Useymin, ñu ne ko maa maana an namima wa hukmaha, waaye yow sëriñ bu mag bii, lan mooy rambaaj ak lan mooy atteem? Mu daal di koy leeral, leeral bu leer, faram fànce ko. Ñun ñëpp ñu war a tënku ci njàngale mag ñooñu nga xam ne ñoom ñoo ñuy leeral sunu diine, ndax duñu alku. Nekk ci biir nit ñi, ndeke dara dugalu fi lu dul xam seeni secret, secret boo xam génne ko. Waaw, loo xam nga génne, loo xamul nga laajte ji jéem a xam, soo xamee yokk. Toxal ay wax, Yor ñaari kanam, foo dem rek mën a nekk ak ñoom ba ñëpp daal di lay wax lépp rek nga daal di génn. Waaw, li yonent bi alayhi salaatu salaam doon wax, ñoo ngi ñëw jamono waraate, fen, jëw, rambaaj, nekk trian, dog mbokk, loolu dong moom mooy am ci dëkk bi. Ndax hadis boobu mbokk yi jamonoom yegsi na wala yegsiwul? Yonent bi alayhi salaatu salaam doy na rek mu ne rambaaj dafa bon, nee na kooku du dugg aljanna. Ñu góorgóorlu sàmm làmmiñ yi, defaraat jikko yi, defaraat toogaay yi, xoolaat sunu bopp, di jéggalu kàddu yi. In aratu illa al islaha mastataat wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.